Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, wala udwana illa ala zalimin, wa baad. Mbokki téléspectateur u MTV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ziar Oustaz Saïd Diallo, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu barkeel liggéey bi. Ñu ngi dellu si waat ak yéen ci ñeenteeli numéro bi, te ñu nekkoon ci buntu naka lay exploiter weeru koor ba mu mën cee jëriñu. Ñu gisoon ni bokk na ci ngay planifier sa weeru koor. Ci biir planification boobu bokkoon na ci nga planifier say jaamu Yàlla. Ci numéro bi passé ñëwoon nañ ci koor, noo koy planifier, nooy planifier alquranul karim bi, nooy planifier say julli, nooy planifier sa sarax. Waaye ñu continuer incha allahu taala ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ñaan. Ñaan aussi jullit bi daf koy utal programme ci biir weeru koor, mu def ko objectif, mu xool ay soxlaam yi nga xam mooy gën a jàmp, mu daal di koy teg, am yéene ñaan Yàlla tabaraka wa taala ci biir weeru koor bi, Yàlla fajal ko soxla yooyu, fajal ko aajo yooyu. Ñaan mën nga ko def ci waxtu wu ne, donte am na sax yeneen i waxtu yoo xamante ni sax dafa gën a ci amati solo ci wàllu ñaan. Ci misaal rek, ginnaaw boo jullee julli bu ne, waaye nit ki jamono ji ngay dog aussi occasion bu am solo la ci ñaan. Waaye nit ki jamono ji ngay sujjóot aussi occasion bu rëy la ci wàllu ñaan. Waaye seetlu nañu fii ci Sénégal ñu bari ci ñiy woor, rawatina suñu jigéen ñi, suñu sœur yi, bari na ci ñoo xamante ni waxtu woowu nga xamante ni ñu nga waroon a concentré wu ci ñaan, muy waxtu bi avant ñuy dog, daf leen di fekk ñu topp ci série yi nga xamante ni moom la ñuy dawal ci télévision bi, ci ay sketch yoo xamante ni li ci bari dafay saboter islam, ndax dafay wone kilifa goo xamante ni dafay woor waaye day foowee kooram, kilifa goo xamante ni léeg-léeg sax ñu def ko imam boo xamante ni dafay foowee kooram, di làqatu di lekk ak di def yeneen i mbir yoo xamante ni vraiment lu tegginuwul la ci diine bi nga xamante ni moom la ñu gëm, muy diine borom bi tabaraka wa taala. Donc loolu ñu waroon ko sax boycotté, mais ñu mujjee sax di ko suivre, di ci reetaan waxtu woo xamante ne ñu waroon a ñaan. Bon, loolu kenn ku ci nekk na ci bàyyi xel, daal de moytu yooyu, daal de féetewoo ñaan ci waxtu woowu nga xamante ni waxtu ndogu la. Waaye it nañuy tudd Yàlla lu baree bare. Yàlla tabaraka wa taala moo ñuy wax ni fazkurullaha zikran kathira, nañuy tudd Yàlla, da leen tudd Yàlla lu baree bare. Bon, ubbi na ko, boyal na ko, te mi ngi ñuy xamal ni mën nañ ko def ci circonstance yu ute. Ngi tagg ñi gëm Yàlla naa leen alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ñooñu mooy ñi nga xamante ni dañuy tudd Yàlla, moo xam dañoo taxaw, moo xam dañoo toog, moo xam dañoo tëdd. Donc bon, tudd Yàlla yaatu na. Tudd Yàlla mën nga ko def ci circonstance bu nekk, mën nga ko def jamono ji ngay xëy di liggéey, moo xam da ngay dox mën nga tudd Yàlla, moo xam da nga yéeg oto mën nga tudd Yàlla.
Même sa bërëbu liggéeyukaay yi, waxtu yi nga xamante ni mën nga ci liggéey te waxuloo, jamono jooju mën nga utiliser tudd Yàlla ci waxtu woowu. Waaye ka nekk ci waañ wa di togg sax mën nay tudd Yàlla ci biir waañ wa te du yàq dara ci toggam. Bon, tudd Yàlla ngi noonu, bokk na ci njëriñ yi ci nekk. Borom bi tabaraka wa taala dafay kontaan ci yow mi nga xamante ni yaa ngi tudd Yàlla. Waaye mbokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci yi muy jàngal ci tudd Yàlla moo di subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Donc Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ñaari baata ngi nii yoo xamante ni yu oyof la ci làmmiñ, yu diis la ci balance yowmal qiyaamati, yu borom bi tabaraka wa taala sopp la, yu mu bëgg. Loolu rek doyoon na ci ñu war cee góorgóorlu, ndax gannaaw ko Yàlla da ko bëgg te mu ne mooy subhanallahi wa bihamdihi ak subhanallahi alazim. Waaye laa ilaha illa Allah bi nga xamante ni yonent Yàlla Moussa dafa laajoon borom bi tabaraka wa taala ne ko: yow sama borom, dama bëggoon nga jox ma benn baat bu ma lay tuddee. Borom bi tabaraka wa taala daal di koy wax ne: yow Moussa, del wax laa ilaha illa Allah. Yonent Yàlla Moussa gis ni baat bi day jaam yëpp dañ koy wax, te moom dafa bëggoon bu gën a spécial. Borom bi tabaraka wa taala xamal ko ni: yaa Moussa, gis nga bu ñu jëloon laa ilaha illallah teg ko ci balance, ñu jël asamaani juróom-ñaar boole ko suufi juróom-ñaar teg ko ci beneen balance, ci beneen plateau balance bi, laa ilaha illallah moo leen gën a diis. Bon, laa ilaha illallah am na solo, nañ ciy góorgóorlu. Waaye nañuy def istighfar, nañuy def istighfar, astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Wala sax même bu doon astaghfirullah rek la, astaghfirullah, astaghfirullah. Loolee ci boppam Yàlla bu la ko nangulee dalay faral say bàkkaar, dalay jéggal say bàkkaar. Loole it nañ ciy góorgóorlu, waaye dañuy góorgóorlu ci salaatu ala nabi, dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loole it ci zikr la bokk, te boo jullee benn, borom bi tabaraka wa taala julli ci yow 10, boo jullee ci moom 10, borom bi tabaraka wa taala julli ci yow 100. Bon, occasion bu rëy boobu yaakaar naa war nañu mën a fexe ba tënk ci suñu bopp, tàggat ci suñu bopp ci biir weeru koor bi, buñ ci génnee tudd Yàlla nekk lu yomb ci ñun lool. Donc ba ñuy mujjee moom mooy al i'tikaaf, te moom mooy 10 fan yu mujj yi ci weeru koor ñu jéem a def i'tikaaf. Bu fekkee ni mënoo ko def ci 10 fan yëpp it, nga def ko li jàppandi ci yow. Xëy na da ngay liggéey, peut-être week-end bi moom ngay disponible mën a i'tikaaf ci jàkk ji, mooy nga dem ci jàkk ja, loger fa, def fa fan ya jàppandi ci biir 10 fan yooyu, saxoo jaamu Yàlla, saxoo jàng alquran, saxoo tudd Yàlla. Loolee ci boppam aussi xéewal bu rëy la. Yàlla na Yàlla dafa ñu tawfiq. Bon, lii moom mooy li ñuy tënk ci jotaayu tey bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.